فاز الذين فازوا على سيام شريعة أغلق باب للإيام فاز.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu baal. Di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba màggale ko, di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal bépp taalib. Di ziyaara baax a baax mbooleem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou ak ñu ñuy teewlu fu ñu mën di nekk. Di wax ne tey ñu ngi ñëwaat ak yéen seen yóbbalu koor ci naafila. Ñu nekk ci guddik 24, woor guddik fukkeel 23. Serigne Cheikh yi wax ne képp ku naafila ci guddik 24 ci weeru koor, ñaar juróom-benn rakka, rakka bu ne nga tar ci Faatiha benn yoon, teg ci xul wallahu ahad ñetti yoon, nee na incha Allah dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab. Nee na képp ku naafila naafila gi, bis booy tàbbi aljana kenn du la xisaab, da ngay ñëw rek jàll. Ah, kon naafila la goo xam ne gu gàtt la, waaye gu am solo la goo xam ni Serigne Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul wax nañ képp ku def suñu borom dana ko defal. Kon ñu ngi ñaan ko xam nga rek ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.